Salaamaaleykum rahmatullah wa barakaatu. Ñun Babacar Fall dañoo ñëwoon ziyaare ci Sëriñ Touba Sëriñ Mountakha, doon sàkku ñaan ci moom, ci suñu yéene ci sëriñ bi, suñu yéene ci si Touba. Ñaan nag booy ñëw di ko def ci sa kilifa waroo ko jiitu. Moo tax sax duma bëgg a wax ci yi nga xam ni moo fi tax a jóg lu gën lu yaatu. Waaye daal am nañ yéene ci Touba, ci zone industrielle bi, am nañ yéene tam ci projet yi nga xam ni ñu ngi koy def Touba. C'est comme sëñ bi defal nañ ñaan bi, am nañ yaakaar ni yëpp dina sotti incha allah. Bëgguma nag sori ndax boo amee kilifa da ngay topp ci ginnaawam, doo ko jiitu. Waaw, mais kontaan daal lañu am lool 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 ñëw bi ñu ñëw Touba tey. Am yaakaar itam, am sax yaqin ni liñ fi doon wut si yëpp incha allah dina sotti. Loolu daal lañu amoon lu ñuy wax, boole sant ak gërëm sëñ Mountakha mii nga xam ni moo fi indi, ak sëñ Birane mii, ak ñëpp ñi nga xam ni yombal nañ ñu suñu gisee ak sëñ bi. Kontaante nag am na xam foo ci toll doo mën a wax, da nga koy dund. Ñun nag ñu ngi dund xewal fi mu ne nii. Wasalaam.
Salaamaaleykum sëñ bi, noo ngi leen di sant, ànd ak sëñ Babacar mi ak sëñ Birane ak sëñ Mamadou Dieye, indeen ci sëriñ bi ndax seen yéene ci sëriñ bi ak Touba. Am na loo xam ne ni mu ko waxee du loolu mën a leeral ci média, waaye daal am na yu sëriñ bi sumb ci dëkk bi. Am nañ ci xalaat ak partenaires yoo xam ne bu soobee sëñ Touba fii ki néew fan yu néew dañ teg seen bët. Kon nag li ñuy sàkku nañu taalibe bi yëpp ñaanal ba lii sëñ Babacar yéene ci dëkk bi, sëñ Mountakha jox ko ci ndigal, gën koo boole tamit. Yaakaar naa dañu rencontré tuuti ci kanam tuuti sëñ Ahmed Badiou ci wàllu liggéey bi ak ñeneen ñoo xam ne ci wàllu secteur yi ñu war a liggéey projet sëñ bi fii Touba dañ leen rencontré. Loolu donc moo doon seen i yitte, waaye nag comme ni mu la waxee rek, am na loo xam ne suñu taalibe may ñu di ko détail. Jërë leen jëf.